Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëgg leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Xëri la sëtub kocc bi, réew maa ngi curux curux yi. Dama ni projet en cours, barke yow mal xiyam. Gars yi, projet en cours. Démb dama seen ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak tout tànk ya, maanaam l'audience des bébés. Barke yow mal xuloo jël basar. Ma dégg Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan leen:
Dégg ngeen ñuy wax ne Sénégal am na pétrole ak gaz, dégg ngeen ko.
Man lii bi ma ko déggee, pour man ay fake news la, pour man ay fake news la. Ci ngoon gi ma gis Baye Birame Souleye Diop di curux curuxi. Man daal maa jég-jég seen Baye Birame Souleye Diop daal naan wooy, monsieur le président, voici les gouttes. Ma ne ko waa Birame mii yabuñu, Birame mii mën nañ koo def ministre muy wër ci àll bi nañ des gouttes d'eau. Gars yi ni ma comprendre de, ndekete yoo Baye Birame Souleye Diop goutte pétrole, goutte pétrole. Barke yow mal xiyam, dama ne projet en cours, projet en cours. Barke yow mal xiyam, gars yi, pétrole baa ngay curux curux yi. Sangomar déclenché na. Barke yow mal xiyam, Sangomar a ngay curux curux yi. Baye Birame Souleye Diop lii la indil Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Exploitation pétrole bu Sénégal.
Ñu ngi teg ci sa loxo li nga xam ni toq la ci pétrole bi juddu ci suufu Sénégal.
Ba tax na nag gis nga lii bi mu amee, Baye Antoine crise na démb quatre fois. Xam nga moo doon ministre de la carburant. Baye Antoine Diome naa def ak coono yëf yi bi nga ko yëgee noo def. Ministre de la carburant démb bi mu gisee Birame Souleye Diop curux curuxi naan ko monsieur le président, voici les gouttes. Xam naa Baye Antoine naan moo ay gouttes doo ñi liggéeyam leen dul am ndox, ndekete yoo ay gouttes pétrole la. Dégg naa démb crise na ñetti yoon, crise na ñetti yoon rek. Ay waay waay, Baye Antoine, Baye Antoine saga moo ne woon naa la kaas doo ko xelli ci pétrole bi, kaas doo ko ci xelli. Ba tax na Sangomar a ngay curux curux yi. Projet nag en cours. Barke yow mal xiyam, fii ak 50 ans Sénégal sera comme nu koy waxatee sax, dëkk ba dëkk waay, dëkk kii ba waay, Poutine, dëkk Poutine ba Russie. Fii ak 50 ans le Sénégal sera comme Russie. Barke yow mal xuloo jël basar. Loolu nag buñ la ko waxee da lay yéem, jaaxal la, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màgg ci réew mi. Ñii xam nañu projet, waaye dañoo lànk ni projet bi existé wul. Ñii xamuñu projet. Ñooñu mooy ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla sont blindés, maanaam projet lañ leen doon wax, ñuy laam-laamee naan dof yi fu ñuy jëlee projet. Bàyyi Sonko bind projet bi teg, ñu ni wey, le projet est là mais il n'existe pas. Ci yenn raison Fatick, Kaolack wala Ngosobine. Waaw, projet yi doxul de. Waaw, mais Sangomar en cours de exploitation de la pétrole. Barke yow mal xuloo jël basar. Pétrole nga xam ne dégg rek laa ci daan am, dégg rek laa ci daan am, waaye pétrole baa ngi curux curuxi, Sangomar a ngay rukuj puuj pour exploitation pétrole ba tàmbali na. Baye Birame Souleye Diop lii la wax. Kon foofu féete na boor. Waaye nag bu la Yàlla nattoo nga juddoo cim réew, màgg cim réew, te mosoo am projet nen, maanaam projet nen mosoo koo yeb jaar yoonu Bambey dem jaayi. Kon yow bu ñu la waxee projet da lay yéem. Ku mës a yeb projet nen dem yoonu Bambey gii, ah, wala campement Ngeexoox jaayi nen, ah, ñu indil la projet 1000 milliards, 200 milliards, ni la projet en cours, d'ici 50 ans Sénégal sera comme waay Sénégal, waay Sénégal sera waay yow waay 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 fii ak 2050. Problème mooy kuy wut suuf bàyyi ba nga wut suuf heure bii de. Dama ni kuy wut suuf bàyyi ba nga wut suuf heure bii, parce que fii ak tuuti ci kanam ku bëgg a tabax man xaw ma fooy jënde suuf, parce que réew mi dañ koy peron, dañ koy karole. Voilà, réew mi la ñuy karole, réew mi la ñuy karole. D'ici 50 ans Sénégal sera comme Russie. Waaw, point, foofu la wax ji am. Ba tax na dégg naa réew mi cukur puuj ba tey mandat dara yaa ngay curux curuxi. Gabriel Kane na nga def ak coono mën a xëri setub kocc bi, lancé nañ ko mandat d'arrêt, ma ngay lay nag weey man li ma doon jàppale jigéen ñi moo tax ñu may dóor mandat d'arrêt, waaye bu fekkee dañ maa nar a tëj ndax loolu pare naa pour tëdd kaso ndax servir gi ma daan yow ban fan, yow ban fan nga doon servir nga ni ban pays? Éthiopie, Canada wala Argentine? Yow ban pays nga doon servir? Gabriel Kane ci fair play, ci fair play, mandat d'arrêt bi lancé nañ ko ci fair play. Ñëwalal sa bopp ci fair play, mbaa ma jël mbaamum baay mi takk ko foo nekk ma jëli la ci fair play, parce que nag pour le moment la justice est très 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 indépendante ci wa zaahiran ak wa baati man ku corriger yaa xam. Ma ngay lay nag. Gabriel Kane ñëwal wuy ci fair play.
Après les informations que je reçois, wax dëgg Yàlla, mandat d'arrêt sama ngañ ñi nekku ci. Waaye nag bépp oto boo xam ni ministre ko yoroon ci gouvernement Baye Ali Sène bi, wala doomu aadama boo xam ni, xam nga Sénégal rek ngay gis ponkal mu xëyul ci état, gontul ci état, ba pare dawal oto état. Lii la fa ngi ci. Léegi nag Baye Sonko a disait rendront les véhicules de toutes les véhicules de état ci fair play. Nag ci fair play la ko Baye Sonko woote de. Nee na képp ku yor oto état, moo xam ministre nga woon, moo xam loo mën a doon, nee na nga indi oto bi ci fair play. Mënoo ko indi ci fair play, bàyyi alkaati jël si la ci fair play. Point, amul virgule, ku corrigé ak xam. Kon foofu la réew mi toll. Actualité du jour, lool la dëkk yéen kaay xëy nettali. Point. Ma curux curux yaakaar ne fa lay yem, ñu ni ma Walfadjri tëj na ni kontam ci fair play ginnaaw bi ñu tëjee compte Baye Madiambal Diagne. Moom xam nga jàmbatul fan yi. Voilà, tëj nañ compte bu Walfadjri ci fair play. Comme compte bu Walfadjri la ñu tëj nag ci fair play, la radio et télévision du peuple. Kon nag képp ku yoroon télé, sa télé bopp, non, ñëwal nga fay impôt ci fair play. Parce que Walfadjri, xam nga am na vite lu ma leen fi waxoon ay weer ci ginnaaw, ni leen képp koo xam ne daawul fay impôt, bis ba nga gëjee fay impôt à nos jours da nga koy rappel ba pare soog a dabe. Xam nga lii waxoon naa ko fi. Kon nag maa ngi noonu, saar wa demoon delsi na. Comme nag bàyyi Walfadjri lañ tëjub kontam ndax impôt yoo xam ne xaw ma 2016 xaw ma ba kañ, sama ngañ ci loola. Kon nag gars yi, yéen ñi nga xam ne yéen a yor ay télé yi, surtout waa salle de contrôle, maanaam ñi nga xam ne léegi ñoo yor wàllum avion yi fii ci Sénégal, waa Sen TV, voilà, comme ñoom avion rek la ñuy waxtaane, gaaw leen ngeen fay impôt yi. Bàyyi yu yow la ñuy xaar, et cetera et cetera. Maanaam réew mi mën a curux curuxi, carax caraxi, mën naa ne ci fair play. Ba tax na Baye Cheikh Niass bëgg a buruxlu nag, moom di buruxlu yaay yooyu tëj nañ compte yi avant tabaski. Baye Cheikh Niass ay fekk nuus la. Baye Cheikh naa def ak coono, mën a xëri, mën a xëri. Niass, am nga jàmm? Wuy ma, avance tabaski yi day dugg de. Yow nag, yow nag, man daal Baye Cheikh Niass mii, ah, boo ne ko da ngaa mën a ataay muy fure la ay yel. Baye Cheikh Niass, compte bu ñu tëj démb lu ci yoonu avance tabaski nag, wax dëgg Yàlla yaa de l'argent. Baye Cheikh, naa def ak coono. Ma ni avance tabaski yi joxe ko waaye joxe ko. Ñun emploi Walfadjri dañoo bëgg curux curux ci tabaski gi. Waaw, avance tabaski da nga koy joxe Baye Cheikh de ci fair play. Ah, tëj nañ compte Walfadjri, Baye Cheikh Niass ni du joxe avance tabaski ci yan raison nag? Ñun agent Walf yi, wax dëgg Yàlla, on en a besoin de notre avance tabaski ci fair play, ci fair play nag. Baye Cheikh, ah, xamul la waxul. Ah déet, poche yi widd na, poche yi widd na, xaalis baa ngi ci gars yi. Ay kan lan gas waa APR, ay kan lan gas dugal ci xaalis bi. Nga ne yaay doo joxe frais de tabaski ci yan raison nag yow it? Ah, Baye Cheikh Niass, ñëwal géew. Ba tax na damay jàll curux curux yi. El Malick Ndiaye, na nga def ak coono, borom nelu or ba. El Malick, mbaa am nga jàmm? Dama ne El Malick Ndiaye de, li may dégg barke yemal xuloo jël ba. Non, lii moom bokku ci projet bi. Non, bokku ci, bokku ci. Lii kay den koo dabe. Lii liir naa projet bi tiri ba boor, mais gisuma ko ci. El Malick Ndiaye ngay waaj ay oto yoo xam ne bu nee salaamaaleykum ci biir réew mi, du ñu lakk gasoil, du ñu lakk essence, gaz la ñuy lakk ak courant. Non, yii oto moom, yii oto moom, non, non, oto yi moomuñu ko de. Non, El Malick, waxal ku la yónni rek. Xanaa Poutine moom moo la wut lay oto. Non, oto yi moom, oto yi ñun xamuñu ko, ñun xamuñu ko. Ñun ay Njaga Njaay lañ xam, ay car rapide, ay Tata, ñun yooyu lañ xam. BRT rek fi mu ne nii dañoo yéem. Barki démb laa gis ponkal mu yéeg ci BRT bi di wàccu. Ñu ne ko lan la, mu ne dama neer. Moto bi lakk courant, yooyu yëpp ñun xamuñu ko. El Malick Ndiaye ngay waaj projet. Neewoon naa leen projet en cours. Barke yow mal xuloo jël basar, ma ngay waaj oto yoo xamante ne seen yoon ci gasoil, seen yoon ci essence, gaz la ñuy lakk ak courant ci fair play. Kon réew mi day continuer curux curux yi. Barke yow mal xuloo jël basar, dama ni projet en cours. Ba tey projet en cours, waaye nag bii projet bu waa APR la, parce que ñoom seeni projet kenn xamul yan xeetu projet la. Dégg naa ñu ni Baye Ousmane Sonko mu sell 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 mi wërta recevoir maanaam benn nasaraan, du ma ni député, du ma ni ambassadeur. Maanaam Baye Ousmane Sonko wërta, maanaam premier ministre ci gàttal, wërta recevoir ambassadeur. Ci yan raison? Fatick, Kaolack wala Ngasobil.
Ñii ñoo ñu yàpp quoi.
Barke yow ma non moo laa Morgan, réew mi lëfa ngi ci.
Te ambassadeur nit bu ñuul du gis président.
Loolu jaaxal na ma, ambassadeur nit ku ñuul wërta gis président ci yan raison? Complexe la wala lan la? Te président nit ku ñuul di recevoir ambassadeur u der bu weex.
Xam nga ñi ay doomi xaram lañ.
Non, ay vagabond lañ kay, vagabond pilis kay. Lii mooy xeeb sa bopp, lii mooy xeeb sa bopp.
Buumu jaam bi këppet lañ ko def, këppet.
Jërëjëfe Baay Sonko, jaaraama Baay Diomaye Faye, aboori jàllulay bu muk jaam gi doog na, jëmm jàngi nii si te kër góor gi. Point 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 point. Ah, amul virgule de. Bu muk jaam gi noq naa dagg rek. Président de la République du Sénégal am na droit recevoir ambassadeur u der bu weex, mais le premier ministre bi nga xamante ni moo supérieur ambassadeur yi, moom amul droit recevoir ambassadeur u der bu weex. Ku kurise yaa xam, ku kurise yaa xam de, ku kurise yaa xam. Waa léegi ci yenn raison non, réew maa ngi curux curuxi nag, waaye nag jërëjëfe Baye Sonko.
Buumu jaam bi këppet lañ ko def, këppet.
Jërëjëfe Baye Sonko, jaarama Baye Diomaye Faye, aboori jàllulay bu mu jàngi dog na, jëmm jàngi ni si te kër góor gi. Point. Non, man temps yi damay daayira, temps yi damay daayira, temps yi daayira yu neex laay def kër gi. Bu mu jaam gi dog na, ba tax na damay continuer curux curuxi barke yow mal xuloo jël basar. Ndax ba tey maa ngi dégg ci rajo Kankang, maanaam ab kacapan daat ni.
Tey jii képp ko doon ñaani jabar, Ousmane Sonko ñëw seede sëy ba, sëy ba njaaloo la.
Kon da ngay jéem a gëstu sa baay, parce que nag Baye Sonko daa bëgg xew. Kon gëstul sa sëyu baay, ndax Baye Sonko daa bëgg xew. Moom day xëy di takk ay sëy rek, day xëy di takk ay sëy rek. Barki démb laa ko yëgal, jàngi bàyyi ma rubba seen ya ni ko 4 heures ci ngoon la. Baye Sonko 4 heures du matin la ma yee. Ma ne ko sëñ bi doxal fawi, imaam sax xolal salaatoogul. Mun a mën a baas bi, ma ne ko baasa gun naajagul. Baye Sonko demal demal ba imaam sax salaatu ba pare, daa bëgg xew. Kon war ngaa jéem a contrôler say baay, parce que am na fitu seede ji ko nag. Ousmane Sonko daa bëgg programme, daa bëgg xew. Barki démb la benn patriote takk jabar moo ko ñaani woon, daa bëgg seede ay sëy. Kon demal nga jéem a contrôler say baay ba xam Baye Sonko seedewu ko, parce que bu fekkee Baye Sonko sëy bu mu seede sëy booba njaaloo la, kon da ngay jéem a contrôler sëy baay, parce que Baye Sonko day wër du seede sëy rek. Ba tax na Sénégal day wër di corox coroxi fair play laa woote, parce que daan naa dégg moom mi ci ay kàddoom mu ni:
Ku saagawul sa yaay, saagawul sa baay, dem saaga yaay jàmbur, baay jàmbur, dofoo, da ngaa réew.
Kon moom doful, dafa réew, ndax Baye Sonko baayu jàmbur la. Non, yaa baayu jàmbur la ci fair play. Baye Sonko baayu jàmbur la. Baye Sonkoy bàyyi xëri non ci fair play. Chacun a son père. Te moom moo ko wax, ku saagawu sa ndey, saagawu sa baay, ngay saaga baay jàmbur, jàppan dofoo, da ngaa réew. Kon yow da ngaa réew, parce que li nga wax saaga la. Taaxirul naa lu yàgg nag, kenn def, kenn waxul ci yow dara, kenn waxul ci yow dara, du bàyyi procureur, du bàyyi juge. Te di ngeen xam ne Ousmane Sonko mu sell sell mi, maanaam mooy maanaam premier ministre ci mim réew. Ku corrigé yaa xam, dañ koy jox cër ci fair play wala man xëri ku ñu doxot ma day la. Barke yow mal xuloo jël basar. Baye Sonko maa la ko ñaan de pour tay rek, ne woon nga bu kenn tontu, waaye man maa la ko ñaan, man xëri satub kocc bi maa la ko ñaan ci fair play pour tay rek, ma tontu pour tay rek, pour tay rek, pour tay rek. Dama koy raay, du ma ko wax dara, pour tay rek maa la ko ñaan.
Tey jii képp ku doon ñaani jabar, Ousmane Sonko ñëw seede sëy ba, sëy ba njaaloo la.
Comme nag Baye Sonko sëy bu mu seede njaaloo la, da ngay dem jéem a xool sa sëy bàyyi, parce que nag Baye Sonko day wër di seede sëy rek ci fair play. Ku corrigé ak xam. Kon bu ko defee way la liqa, jërëjëf.
Xam nga ñi ay doomu xaram lañ.